Mbokki Sàkkal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu borom def fi dëkk bi tawféex ak sutura ak taraanga. Di aussi nuyu kilifa yu tedd yi ñu àndal. Ah, man de daanaka bi sëñ Omar Bamba Diop waxee, ñaar yi ma tënk yépp wax na ci, muy ci diine ak procès bi ñu bokk. Génnut fenn te wax ji lépp mat na. Waaye comme ndigal la rek, ñu sànni ci kàddu yu soññante rek. Waaye nag bu leen yaakaar ne seen doom ji ñu leen indil fii dañ koo def ci gratuit. Du gratuit de. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Seen doom ju am solo ji ñu indiwaat fii du gratuit. Yarga bi muy xëy pour dem ci président Ousmane Sonko, maa ngi moom ñoo déparé place su Mame Pathé mii ak Lamine Niass ak ñeneen ñu nekk fii. Mais bi ñu ko jàppee, benn waaye di ma limal maanaam tuuma yiñ ko teg. Bi mu ko limee ba pare, dama ne ko kii na ko Macky rey benn yoon, kii kay kii lu mu bëgg. Waa ji di ma xool ba ci yàgg, mu ne ma: "Sëñ bi, kii de daanaka dossier Ben Laden bi ñu ko tàppeeloon mën nañ koo jox Yarga rek féetale ko benn yoon." Kon bu Yàlla defee sénégalais yëpp taxaw, patriote yëpp taxaw bañ indilaatal leen ko fii, duñ leen ko defal gratuit. Laaj leen ma nag lan la ñuy jënde loolu. Ñun dépassé nañoo taxaw naan dañuy gagner premier tour ak deuxième tour. Loolu patriote bu nekk jomb na ko wax. Waaye lan mooy défi bi? Mooy soxna Batoor di Macky Sall bu mu am wenn xob fii ci dëkk bi. Ñun discours bi ñuy wax fii mooy médicament bi ku feebar kii naan pour mën a jóg. Ñun ñi leen bëgg a tàggale ak Macky Sall, déglu leen ñu bu baax te xam ne loolooy seen njariñ. Bon, ma continuer ci li ma nekkoon. Xam nga réew mi li fi xew ñépp gis nañ ko, ndax dañu koo jël dénk ko ku ñuy wax Macky Sall, mu rey ñii, ñépp gis ko bëccëg, tëj lu mat 2000 personnes ci kaso bi, sàcc alali réew mi ba ndaw ñi waroon a am lu ñu lekk, amuñ lu ñu lekk, ñu jaar ci géej gi. Ndaw yi jaar ci géej gi faatu. Te sëñ Fallou Mbacké ba mu falee Senghor ci coobaree suñ boroom, Senghor ñëw ne ko: "Ah Mbacké de, jàppale nga ma ba ma falu, waaye damaa ragal ñaar." Sëñ Fallou ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Damaa ragal kaso, damaa ragal ku ma rey ci nguur." Sëñ Fallou ne ko: "Waxaat ko." Mu ne ko: "Damaa ragal kaso." Mu ne ko: "Bul tëj kenn." Mu ne ko: "Damaa ragal ñu rey ma." Mu ne ko: "Bul rey kenn." Kon ki rey ñii, tëj ñii, sànni ñii ci géej gi, ah jullit lañ, duñu ko ñaanal la ca topp, waaye na xam ne loolu la fi def. Beneen bi mooy yéen ñii di ay yaay, di ay baay, di ay njaboot, ni ma mën a misaale nguurug Macky Sall mooy mi ngi mel ni ngay dox ci àll ba gaynde jàpp la, ne kappét sa benn loxo, nga daw ba ay foore yi ñëw tiire ko bal, gaynde gi tëdd. Yow mi gaynde gi naroon a faat, ngay wut ndawal di ko joxaat gaynde gi pour mu màggaat. Xam nga ne bu màggaatee lekk la. Loolu mooy misaalu nguuru Macky Sall. Kon yaakaaruma mu am fii ci dëkk bi wenn xob. Ñaareel bi, na nit ñi jóg te xam ne lii ñu jëm jihaat la. Waxuma képp koo xam ne day dox pour faagaagal la nga faagaagal ko, waaye yonent bi daf ne: "Afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaani jaahili." Buur bu gëlëm ku ko wax dëgg jihaad la. Kon ki la bëgg a rey, boo ko wootee pour sanctionner ko, sëñ bi, lu kawe jihaad a ngoog. Kon jihaad ci weeru koor la woon, jihaad ci weeru koor la woon. Te kuy xool lu metti ba egsi ci Badar mën a dëpp. Waaye pas-pas bi nañu ko teg foofu ndax jar na ko. Di sànni ay kàddu yu néew rek ci jëmm ji. Toujours ma ne leen nit de di nga ko seen bëgg a jaxasoog moom, jaxasoog moom doyal sëkk ci moom. Waaye nit di nga yeex a jaxasoog moom, réccu li tax nga yeex a jaxasoog moom. Jëmm ji ci nit ñooñu la bokk, mu Yarga Si. Li sëñ Omar wax ci moom rek, di nit ku am maanaa.
Di nit ku baax, ku bëgg procès bi. Te ñun ñii de ñu ëpp dañuy seede ci Ousmane Sonko, waaye moom Ousmane a seede ci moom, ñëpp di ko dégg. Te le Ousmane seede ci ñoom, kenn ku def ak moom 3 waxtu xam nga ne lu ama am la. Parce que déplacement bi ñu déplacé wu, ñun ñi ngi ci ay réunion Touba, màggalu sëñ Massamba aussi tey la ñu waroon a teew ca cérémonie ba. Kon bu fekkee dafa am bis bu mel nii, ñu bàyyi suñu lépp jóge Ndakaaru war a jàll Touba, moom taxawaayam ci procès bi moo ni toll. Te bëgg nañ ko ngir bëgg gi mu bëgg procès bi, waaye bëgg nañ ko ngir jukkooy boppam. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di yemale foofu rek kàddu gi, di siyaar ñëpp, di ñox ñëpp seen wàccuwaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li Olof Njaay naan ku doon lu waaye doon jaay léegi mu lammu, ndax tey jii sunu ñëw fii dafa tombe muy sunu xarit ki nga xamante ne mooy Yarga Sy, nekk nit ku baax koo xamante ne Ousmane Sonko daf koo jaral lu baree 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 bari. Tamit mu joxe boppam, joxe dooleem, joxe léppam ngir bëgg Sénégal. Kon tey bu demee ba nattu dal ci kawam, ñu jàpp ko ci loo xamante ne ak tooñ la, jàpp ko ci ay weer yu baree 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 bari. Bu ñu ko bàyyee moom ak ñi nekk fii, yaakaar naa ñu bari ñoo bokkandoo woon benn sàmbur. Mu dund, mu daa koy dund nag ci ngor, dund ko tamit ci fulla, dund ko tamit ak ci fayda, tëdd ko tëdd bu rafet. Kon bu génnee ba jël convoi daañ ne day ñëw fii seet si ay mbokkam, seet si waa këram, seet si fi nga xamante ne lépp lu mu am fii la ko amee, muy dëkku cosaanam, muy Sàkkal. Kon lépp lu ñu mën a am ci gunge ko ànd ak moom dañu koy def. Kon Yarga, ñu ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba, sunu borom defal la jàmm ak salaam, may la ndam. Te élection yii nii ñu gañe ko à 100% ci tour bu njëkk bi, te it am nañ ci yaakaar, ndax yaakaar naa ñi ngi waajal campagne, duggaguñ ci campagne, ñu dugg fi gis fi lii nii, xel war naa mën a dal bu baax a baax. Kon Sàkkal seen doom a ngi nii, na ngeen ko téye, na ngeen ko jàppale, na ngeen ko ñaanal ba combat bi mu nekk muy egg ci cooki fin bi, te cooki fin bi mooy ñu am ndam. Te it nag am nañ yaakaar ne à 100% dina ko gañe fii. Kon Yarga, dinañ la def ministre, dinañ la def député, dinañ la def maire. Loolu Sàkkal ñoo ko sàkk, waa Sàkkal ñoo sàkk loolu. Kon na nga jàpp ne futur maire bi yow lay doon, futur maire de Sàkkal Yarga Sy. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Ousmane Sonko sunu borom gaaw génne ko ci kaso bi, Bassirou Diomaye Faye tamit noonu, mboolem détenu politique yëpp ñu génn, ñu ànd battre campagne, jël ndam li, jël réew mi, defaraat ko, ndax réew mi yàqu na. Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Cheikh Omar Bamba Diop, bokk ci bureau politique national, représenté, nekk coordonnateur le mouvement des doomu daara patriote, waaye bokk ci cabinet du président Ousmane Sonko, moo leen di nuyu. Loolu nag li ma ci jublu mooy ngeen xam ne Pastef coful Yarga Sy, waaye président Ousmane Sonko coful Yarga Sy. Ñu ànd ak délégation boo xamante ne Sëriñ Xasan Mbàkke moom Sëriñ Ateex moom Sëriñ Fallilu mi ngi ci, Sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Modou Halim Mbàkke moom Sëriñ Afiya di rakki Sëriñ Bamba mi ngi ci, waaye Sëriñ Moustapha Diouf Lambaay di sëtu Sëriñ Ali Diouf Lambaay mi ngi ci. Ñu ànd ak sunu mag, sunu xarit di Baay Faalu Pastef, muy Maam Paata Mbay, moom it di sëtub Cheikh, waaye di élément bu am solo ci dispositif bi nga xamante ne mooy Pastef. Sëriñ Maam Paata Mbay mi ngi ci délégation bi, waaye ànd ak sunu frère Hassan Mesere ak Chouaïbou Diop ak ma jigéen Diop ak Lamine Daaru ak Lamine Niass, Lamine Daaru Sëñ Mandoumbe Diop ak Lamine Niass notre frère Et co-détenu, waaye Ibrahima Khalil Ndaw moom tamit di suñu co-détenu, ak oustaz Thieb mi doon wax léegi, ñu gën koo xam ci Sëriñ Magay Jaw. Waaye nag délégation bi ànd na, waaye fekkaat fi nag Ndey Aram Sarr mi nga xamante ne mooy soxna Yarga Si. Te tubaab yi di wax ne góor gu mag goo gis fa xam jigéen ju am solo ju nekk ca gannaawam. Madame Si, ñun ñi nekkoon ak Yarga ci kaso bi, ñu ngi lay delloo njëkkal, ndax ñun bu ñu nekkee kaso day am moment yoo xam ne moom la ñuy wax diw dafa kasowu, mooy boo dee xalaat li nga bàyyi gannaaw ba sa xol tooy, nga beru ci sa ruq, dootoo jaxasoo, ñu naan ndeysaan Xalil Ndaw de dafa kasawu. Waaye fa tabaarakallahu Yarga loolu dalu ko ci kaso bi, ndax xam na jigéen ju baax ji mu bàyyi ci gannaawam. Madame Si, ñoo ngi lay nuyu te di la sargal. Waaye nag bala ñoo sore ci kàddu gi, ñu beral ab nuyoo chef de village bi, beral ab nuyoo meeru dëkk bi, beral ab nuyoo boolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi nga xamante ne ñooy yeewoo fii ci Sàkkal, ak imam ratib bi nga xamante ne moo jiite diine ji fii ci réew mi, al imam tafadal mashkura, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Marhaban bi, jërëjëf, jërëjëf imam, jërëjëf imam, jërëjëf imam. Imam Ousmane Dieye Modab dina ñëw démarché la, ndax yow sa place ci Modab la nekk. Jërëjëf imam, marhaban bi. Waaye di nuyu waa kër Cheikh Alhaaji Rawaan Ngom, di kenn ci Cheikh Seydil Hadj Malick. Waaye di nuyu waa kër Cheikh Abbas Sall ca Louga, di nuyu waa kër Cheikh Ahmadul Kabir ca Louga, di nuyu Cheikh waa kër la famille Jimbara de Kébémer, di nuyu la famille de Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti ca Daarul Moxti. Ndax kat diir bi nga xamante ne Yarga nekk na ci natt bi, ñii ma lim fenn fu nekk am na ko fa bokk jóge fa ñëw di ko massaw, ñëw di ànd ak moom coono bi. Kon bu demee ba delsi ci ay bokkam, war nañ leen a sant, waaye beral leen ab nuyoo. Bokk yi, Yarga Si bi ñuy tàmbali léegi, MC bi dafa wax ne dafa tëkkale Pastef ak islam. Mu mel ne parti bii ñu nekk dafa mel ne njàlbeenu islam, ñuy jàpp, di dóor, di rey, di torturer, di yàq der, waaye góor ñi di gën a gëm, góor ñi di gën a xuus, góor ñi di gën a jàmmaarloo ak noon yi, ba xëy samp kàddug Yàlla daaneel kéefar. Yuriduuna an yutfiu nuura Allahi bi afwaahihim wa yaaba Allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun. Coono yi keroog Seydina Bilaal bi ñu ko jaaxaanelee, jël xeer wu toll ne àddina teg ko ci kawam, naan ko wool Hubal mu Yàlla yéefar yi, daa wéy rek naan ahadul ahad, ahadul ahad. Waaye patriote yii ñu àndal, Mam Paate Mbay, Yarga Si, Ibrahima Khalil Ndaw, Lamine Niass, man bii di wax ak yéen, bi nekkee ci kaso bi, lu coono yi gën a bari bari, lu dëkk bi gën a tàng-tàng, lu diabolisation bi gën a rëy, ñu naan focus, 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 focus rek ci président Ousmane Sonko. Xam ngeen ne comparaison n'est pas raison, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee te indi lu bees, Yàlla da ko mettre en garde ne ko da nga dégg lu bon lu ne tukkee ci say noon, waaye boo muñee te wéy da yaay am ndam. Ñii nee nañ ko shaa'ir la, kii daal ab woykat képp la. Ñii neen ko saaxir la, day jabar. Ñii naan ko li ngay wax asaatiirul awwaliin, nettali la yow fekk rek di ko nettaliwaat. Xam ngeen ne président Ousmane Sonko ak jëmm ju tedd ji mu ñu joxoñ muy Bassirou Diomaye Faye, ëmb nañu rek lañ déggul. Jiiñ nañ leen tur yëpp, jatari bu ne koleel nañ leen ko, duma ci jaaraat. Waaye ñoom ñëpp rek ñu sax ci lu ñu nekk, waaxu ñun ñëpp nag wuti ndam la. Waaye yéen waa Sàkkal, dinañ leen xabaar seen doom ni mu nekk woon ci kaso bi. Ni mu fa nekk woon mooy nekk hëb bi nga xamante ne patriote yi nekk ci prison bi yëpp, Yarga Si mooy élément central bi leen di coordonné.
Mooy xool patriotes yi ñu nekk ci chambre yi gën a métti, ndax ñu ngi am café, ndax ñu ngi am cere yu ñu reere, ndax ñu ngi leen di toppatoo, di leen yóbbu infirmerie. Man personnellement, man ak Serigne Amdi Moustapha Mbacké, bi ñu placé mandat dépôt, bi ñu accès guddi googu, moo ñëw dalal ñu. Xam ngeen ne kaso léeg-léeg reer dafay jafe, dem wuti, fexe na ba am croissant ak meew, defaral ñu reer, mu dalal suñuy xel, wax ñu ne béréb bi métti na waaye yëfi góor la. Lii may wax nii, boolem ñi ñu bokkaloon chambre, boolem ñi nekk ca kaso ba, mën nañoo seere lii. Waaye muy kenn ci président Ousmane Sonko, te président Ousmane Sonko am yambar mënu koo jege, président Ousmane Sonko am yambar mënu koo bëgg, président Ousmane Sonko am yambar mënta am mu taxaw ne diw c'est mon frère. Te ñun ñëpp dégg nañ mu taxaw ne Yarga Sy c'est mon frère, su ma joxoon lekk sax damay lekk. Ñun nag waa Pastef, li ñu suñu borom dimbalee mooy la mu tagge woon saxaaba ya: Ashidda alal kufaari ruhamaa baynahum. Ku contre projet bi wala nga contre le président Ousmane Sonko, doo xam sunu lewet, doo xam sunu mbaax. Waaye képp kun xam ne bëgg nga projet bi, bëgg nga Ousmane Sonko, fas yéene nga Bassirou Diomaye Faye jël réew mi, def na ne kun bokkal ndey ak baay. Ba tax na loolu rek laa bëggoon ngeen xam ko, xam ne fi mu nekk am na lu mu fay représenté, muy parti Pastef. Ndax kat moom mii fu mu dem dana fa ràññeeku. La mu fay ràññeekoo mooy xam-xam, la mu fay ràññeekoo moo ay teggin, am bagage intellectuel boo xamante ne bu ngeen jëflante wu dëgg-dëgg doo ko xam. Mu nekk koo xamante ne mi ngi génne ERNAM, di école ba nga xamante ne fa la ñuy jàngale aviation civile, nekk instructeur en sûreté de l'aviation civile, am bagage intellectuel bu doy. Te su ngeen jëflante wut jëflante bu xóot, mën nga ko bañ a xam ngir ab yar, ngir ay teggin. Kon waa Sakal, am ko, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax da koy gën. Am ngeen doom joo xamante ne bokk na ci les dignes fils du Sénégal. Te ñun waa Pastef, li dal ñu bari daluñu, mooy kenn koo jël ci ñun ku nekk boroom a ko gënal, moo ko gënal moroomam. Ndax xam ngeen ne lii may def, Serigne Assane def ko léegi, bariwul woon ci politique réew mi. Mais li ko waral mooy nekkuñu ci politique politicienne. On a un dénominateur commun, mooy la mère patrie. Kenn ku nekk ci ñun bàyyi la nga jàpp, jàpp Sénégal. Loolu mooy tax Sénégal génn ci lëndëm ji mu nekk, dëgg ma leer. Kon daal mbokk yi, seen dooma ngoog, seen dooma ngoog, lu ngeen ko taxawu doyut. Ñun ñëpp ñu ànd def focus nag. Li ñu dëgmal, dernier virage bi ci la ñu nekk. Waaye élection kenn du ko gañe te ñëwagut. Moo tax kenn ku nekk ci yéen na jàpp ne moom mooy Pastef, kenn ku nekk ci yéen na jàpp ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, kenn ku nekk ci yéen na jàpp ne moom mooy président Ousmane Sonko, kenn ku nekk ci yéen na jàpp ne massification bi parti bi soxla ak njàngal nit ñi naka la ñuy voté ak fexe ba ñu xàmmee spécimen bi ba mun demee ba ca bërëb ba kenn du juum, na kenn ku nekk ci yéen jàpp ne loolee moom rek la war. Buñ ko defee, insha Allahu taala, dañuy xëy ñun ñëpp voté ji. Bu ñu ndogoo rek daal di jubilé, ndax ci koor la ñu nekk, te it deuxième tour mën naa ñàkk, lépp mën naa yem le 24. Te loolu nag ci yéen rek la dépendre. Est-ce que pare ngeen? Pare ngeen? Pare ngeen pour fal Bassirou Diomaye Faye? Pare ngeen pour fal Bassirou Diomaye Faye? Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.